Internet yi, salaamaaleykum mbokk Sénégal, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ko def comme niñ leen ko daan defalee rek à travers la puissance ak Tékima TV. Ñu di ziar ñëpp, di ci gërëm ñëpp. Tey ñu ngi toog ak un grand champion, Santa Gningue. Santa nag kenn dootu ko laajte ci làmb wala kenn dootu ko naatable, def na ay jaar-jaaram, def na preuve tey ci làmb. Tey mu jëm ci bés le 10, incha Allah, le 10 lay août lay ñëw laale ki nga xam ne moom mooy Vieux Dacia fële ca arène nationale. Moom Santa Gningue mu nekk ci préparation, ñu ñëw fekk si ki nga xam ne mooy Mbour ci salle di jël entraînement mu yëpp. Mais nañ bàyyi Santa mu nuyu ba pare. Santa, nuyu.
Ami Collé, maa ngi lay fay, di nuyu waa Puissance TV ak waa Tekima TV yëpp, di nuyu suma mag Bombardier, di nuyu Sénégal yëpp, mais également di nuyu suma waajur bu jigéen, mère Sophie Gueye, di nuyu aussi suma benn yaay bu baax bu ñuy wax mère Ramatoulaye Diop, di nuyu aussi Ousmane Diop Noreyni ak suñu waajur bu jigéen boobu, mère Kodou Koli Diop, di nuyu Ousmane Dieng Baye Fall bi, di nuyu suma benn grand aussi bu ñuy wax Assane Seck. Du ma fàtte Boy Mbour mi nga xam ne moom laa àndal blindé, ñu koy wax Babou Général Diouf Santa Junior, di nuyu écurie Mbour yëpp, di nuyu aussi également waa Yoff yëpp à travers seen mag Malick Niang, di nuyu aussi ki nga xam ne nii moom mooy Modja, di nuyu aussi les Camerounais de par le président bi nga xam ne moom mooy Assane Dramé, ñi may liggéeyandoo aussi au niveau du rôle, Cyril Bathily, Zal Xama Mohamed, ñëw VIP lounge, nuyu sama mag, suma xarit, sama seexandoo muy Babou Ndiaye, di nuyu aussi Bill, di nuyu Alou, di nuyu suma benn xarit, sama genn wàll, sama doomu ndey muy Abdou Diouf, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla may wër, Yàlla na ko Yàlla kantanal, di ñaanal njabootam bi également.
Aca Santa mu ngi noonu mooy nuyoo. Ñu ñëw ci fas yéene waxtaan nag, waaye balaa ñoo dugg ci combat bi, dañoo fas yéene waxtaan ak Santa tuuti. Santa, ñu gëj laa gis.
Waaw, gëj a gis bi du dara. Xam nga làmb moom da ngay mën am combat rek pour bëre. Des fois aussi combat yi taxaw, mu am ay gàllankoor yu laxasu toujours ci biir. Donc ce qui fait que bi ma bëree ki nga xam ne nii moom mooy Wës Jàmbaar, Yàlla may ma ci ndam. Après voilà, am na yeneen combat yoo xam ne toftalu woon nañ ci, mais Yàlla def xam ma antuwul. Ba tey Yàlla dogal aussi sama digganteeg Vieux Dacia, mu nekk combat boo xam ne bi mu taxawee ak léegi yàgg na. Donc ñu nekk ci préparation boobu, di ñaan Yàlla jëm le 10 août ci jàmm ak salaam.
Fan yii dañu dégg sa combat yaa Jàmbaar, ñu jékki-jékki gis ko muy am ko def sant.
Non, loolu moom je pense du ñu taxaw sax si loolu, parce que tey man benn combat du yàqoo ci man, comme aussi tamit yàqoowul ci ki nga xam ne nii mooy Mamady Ndiaye. I noonu la ko Yàlla dogale. Dem nañu xam ma nekk ci combat bi, donc waroon ko bëre, mais bu ñu demee ba ci mujjanteel gi aussi, xam nga Yàlla moom mooy dogal, Yàlla dogal ne combat bi antuwul. Donc voilà, tey jii kenn ku nekk jël ci jël yoonam, et que yoon yi ñu jël tamit day daje jiwaat rek, parce que promoteur bi moom bàyyiwul combat bi, mu ngi si combat bi ba léegi.
Kon avance duggoon na, avance duggoon na, kon Sénégalais avance.
C'est chaque jour lu ma leen di wax, dama leen di wax toujours, xam nga tey dafa am li nga xam ne tey c'est pas tellement important en fait. Tey li am importance mooy bés bi ma jëm. Ce qui est derrière moi nekk na suma ginnaaw ba pare, nekkaat ci di ci wax, c'est pas important. Et bu ma la waxee ne tey combat boobu mu ngi si suñu kanam, yoon yi dina daje jiwaat, donc je pense loolu jeexal na wax. Am na ci li nga xam ne tey jarul gas. Le plus important aujourd'hui, c'est de finaliser mon contrat avec ki nga xam ne nii mooy MGC Production, muy Bamba Faye. Et puis bu loolu jeexee tey ma jaale ci leneen. Ça n'a même pas un respect de par ma modeste personne may wax ci beneen combat alors que maa ngi nekk ci contrat ak ki nga xam ni moom mooy Bamba Faye. Donc du respect, du cër. Donc loolu mënuma ci wax. Bi ma ci waree wax, wax naa ci la ma ca wax, Sénégalais yi dégg nañ ko. Instant bi li ma dégmal mooy sama contrat ak Bamba Faye, bu jeexee ma door a wax ci leneen.
Mais bu ñu jógee foofu, kon sa combat ak Mamady Ndiaye, dañuy ñëw ci 100 ans. 100 ans, yow sa combat yu bëri ay combat hardcore ngay bëri, combat yu métti ngay bëri. 100 ans mooy préféré bëri combat. Dama xool sa diggante Coly Faye bi ngay bëri 2010, di ngeen bëri bëri bu métti yéen ñaar, ba kenn neewul, ñëpp dañoo yaakaaroon ne 100 ans ñàkk na, parce que xeex bi bari woon na, ñëpp moom lañ préféré. 100 ans bu ñëwaatee retour sa diggante Gora Sock, Gora Sock nga bëri moom tamit bëri bu métti. 100 ans demoon 2014, demoon na ba bëgg a bàyyi. Jour boobu nit ñi jàpp ci wax ak 100 ans, lu tax nga préféré ay combat?
Waa, Yàlla mooy dogale noonu. Et man, j'ai toujours été quelqu'un mi xam ne mosuma bëgg lu yomb sama àddina. Je suis un homme de défi en fait. Et que Yàlla mooy def may daj ci combat yu ni mel, parce que damay wax ne coow li boo ci bëggee bokk, il faut nga def borom coow yi li ñuy def.
Man sama coow ci làmb du loo xam ne tey dama dox pour promotion, du loo xam ne dama dox tey ji tàllal borom micro yi dara pour ñu di ma tudd saa su nekk. Dama dugg ci biir ñaay bi, jàkkaarloog gaynde yi, xeex ak ñoom ba Sénégal yëpp xam ma. Yow yaa ko waxal sa bopp. Man bi may bëree Coly Faye boobu, fekk na toog naa 5 ans daanu ma. Est-ce que nekk ci xuus si biir jàmbaar yi, mooy ñoom Falaye Balde 2, ay ñoom Jean, ay Babacar Diallo, ay ñoom Batika, comprendre la ba ni may ñëwee ci Coly Faye. Donc man su ma jaar-jaar ci làmb mosul nekk lu yomb. Et man j'ai toujours préféré cela parce que dama nekk ci liggéey li may liggéey. Lan làmb la, làmb la, ku ne xam ne yombul. Ku bëgg lu yomb rek da nga fiy bàyyi làmb dem uti ji leneen. Donc tey Yàlla def bi ma jógee ci loolu, wax nga ko, sama combat Gora Sock, gis nga li ci nekk. Et ba tey jii la ma waxoon moom laay waxaat, dama bëre Gora Sock daan ko. Coow li am si làmb ji yëpp loolu la. Ku nekkoon si làmb ji xam nga la ca am.
Toogoon ci Iba Mar nga Fallou Ndiaye moo ko tëggoon. Defe naa ci sorti Fallou Ndiaye yi njëkk ci la ko tëggoon. Mais dañuy dosaat tuuti ci combat boobu noonu. Mais Cent Ans, dañu la gis nga bëre daan, arbitre bi taxaw ne daanu daa Cent Ans daanu, ñëwul nga bañ. Keroog képp kuy Yoof ak waa Mbuur yëpp jóg Cent Ans pour ñaan.
Waaw, non, c'est comme je dis, mosuma ñàkk si combat te du ma ci ñàkk. Yow xam nga ma, du ma nit buy wax ñaari wax. Et je pense boo nee nekkoon naa fa, lamb ñaari jël du ci am. Lamb benn jël rek moo ci am. Buñ bëre woon 10 fois, benn jël rek mooy am ci lamb. Benn jël la ñuy valider. Waaw, xam nga yaa ko wax, nee nga waa Yoof yëpp jàpp ci ak waa Mbuur. Dem man mi ngemb sama ngemb, dem ba toog ci digg stade bi ne bëreetuma, kon bëre amatul. Bi may demaat, demaatu moon ak conviction bëri ci. Doo ñibbi, téye nañu ma, dem naa pour làmb ji jeex, man ma dem ñibbi, parce que la ma war a bëree, bëre naa ko, daan naa ko, dem naa ñibbi. Tout court, yow yaa ko wax. Su ma bëggoon bëriwaat, du ma toog ci digg géew bi, parce que mbër du ngemb ba pare ñëw ba digg stade toog ci suuf. Boobu làmb ji jeex na. Làmb ñaari jële du ci am. Sama combat Gora Sock, benn victoire moo ci am. J'ai la parfaite conviction ne daan naa ko. Et képp ku nekkoon sa làmb ji aussi di waxal Yàlla te Yàlla tax, xam nga ne Santa daan na Gora Sock. Voilà, dama daan Gora Sock, jóge ci moom daan ki nga xam ne mooy King Kong Kaolack, jóge ci King Kong daan ki nga xam ne moom mooy Wës Jàmbaar. Nekk sa sama trois victoires successives. Incha Allah le 10 dama nar a daan ki nga xam ne mooy Vieux Dacia, nekk sama quatre victoires.
Waaw, sa digganteeg Weuz Diambar bi ngay ñëw, ñu gisoon Cent Ans mu xawoon a def tuuti stand by, nga ñëw ci Weuz Diambar, ñu jëloon favori tamit comme ni nga defoon rek. Heure bu Cent Ans, lu tax heure buy bëre rek, daanaka ci kàddu rek dañ koy xaw a jox tokaar ne Cent Ans mu ngi ñëw, mais naa mais sa combat yi nga mujjee bëre Coly Faye, da nga ko daan, nga ñëw bëre ak Gora Sock. Gora Sock victoire moom lañ ko jox CNG, au niveau du CNG yaa ngi koy bañ sax ba léegi. Moom boo ko laajee danaan maa daan, waaye ñaari jël moo fa am. Ñi nga ñëwaat bëre King Kong nga daan ko, mais bi nga ñëwee Weuz Diambar, ñëpp dañuy Weuz Diambar.
Waaw, xam nga loolu yëpp c'est pas important. Mooy li ma la wax, ku nekk xam nga li la def mbër. Est-ce que may dégg? Dafa am loo xam ne sax man dam la koy ñaan, bëggatuma ci wax, parce que su ma ciy wax dinaa wax ba wax lu ma bëggul wax, mooy su ma diggantee Gora Sock, parce que dañu wax naan woy wuy këpp gaal kenn du ko woy ci ak tefes. Te làmb dafa taaru ci li nit ñi di gis, kon nañ bàyyi nit ñi ak li ñuy gis rek. Am loo xam ne kenn du ko wax, comprends la? Donc damay bëgg foofu ñu def fa benn point d'interrogation, parce que man lii sama gëm-gëm kenn du ko dindi ci man. Xam nga yaa ngi may dégg. Te yow mi en tant que journaliste sportif, bu dee Yàlla ngay waxal, prononcé Gora Sock daan na la sax waroo ko wax, parce que tu étais ci biir làmb ji, xam li jël, xam lu dul jël. Kon foofu bëggatuma ñu ñëw si.
Ñu suñ ci buñ ci ñëw, buñ ci fas yéenee waxtaan, parce que dañu gis ngeen bëri, ngeen dem ca saako yi, jël am, arbitre ñëw woo leen.
Avant ñu ñëw ci saako yi, Gora Sock mbot laa ko dóor ba bopp bi samp ak dënn bi. C'est bien avant ñuy ñëw ci saako yi. Les images ne mentent pas. Ma voilà, à chaque instant ñu ngi koy wone. Donc je pense, voilà, Gora Sock ku yaru la, ku baax la. Bu may wax nii sax, c'est pas si plan sportif laay waxee, parce que sport moo ñu boloon, ma daan ko ci sport. Donc ci cadre boobu rek laay waxee. Mais c'est mon frère, je le respecte et je lui souhaite bon vent, mu àggali carrière am si jàmm ak salaam, àggali dynamique bi mu nekk. Mais je reste convaincu que j'ai battu ki nga xam ne moom mooy Gora Sock, te dara du ko dindi ci man. Et boo bëggee émission bi neex aussi, je pense doo taxaw ci Gora Sock. Voilà. Waaw, xam nga man moom li ma wax rek, Santa ku ko yab sax blessure a tax nga yab ko. Santa ku ko yab, blessure a taxoon nga yab.
Yaa ko wax léegi, bi may toog 5 ans daanu, mais bien avant 5 ans yooyu, loolu nekkoon si sama beneen dynamique bu baax a baax. Blessure moo indi sama mauvaise passe si lamb. Chaque jour ma ko, c'est pas une manque de compétence. Bi ma bëree ak yëg qualifié ba pare, war a bëri ak ki nga xam ne mooy Yékini Junior, Yàlla def ma feebar, am benn problème mu nerf sciatique, toog un an et demi di faju, yoo xam ne taluma entraînement, taluma dara. Bi may bëree ji ak ki nga xam ne mooy Yékini Junior, dama dem bëre ji moom parce que tey faju bi yàgg na, amatuma temps wu entraîner ni rien du tout. Moom aussi tamit am na carrière am war ko àggali. En fait, Yàlla dogal na ne man gaañu na. Je me suis dit non, lii yàgg na, il va pas falloir que tamit nit kii tey xam nga ma hypothéquer carrière am, tënk ko ci sama blessure, mu bañ a bëri, continuer carrière am. Comme tey promoteur bi mu ngi ñuy xaar, bàyyi ma dem remplir sama contrat, lu ma Yàlla jox ma jël. Te vraiment Yékini Junior mën na continuer li nga xam ne nii moom mooy carrière am si jàmm ak salaam. Noonu laa demee, Yàlla def lim ci def, muy victoire boo xam ne am na ko ci man, Yàlla na ko jik choix bi, man ma continuer suma carrière. Et puis ba ma si jógee ba léegi tamit, Yàlla mu ngi may sutural. Xam nga, bi may bëree ak Wës Jàmbaar, waxoon naa ko ne ko li la gars yi di wax, boo ko gëmee mooy nax nga sa bopp. Te ñi la encadré xam ma bu baax, duñ la digal ne boo demee dalal ci kaw Santa, parce que man benn xale du ma yab, bàyyiwuma kenn ak Yàlla sunu borom.
Bu gars yi waxul.
Xamuma wala man ma dal ci kawam. Yow dama yaakaar ne booy seetaan làmb da ngay xaw a cataracte, parce que bi arbitre bi sifflé, dañu def branchement de bras, man maa def gauche droite, dóor ko, dox ci kawam, mu riposté, ma bàyyi fa xeex bi, daw na ko curux, jàpp ko. Ma won ko ne tey si épreuve de force ëppoo ma doole, jàppanteeg moom, résister ko ba pare, la ca des xel mottali ko, ma daan ko jële bu rëy, dem ñibbi.
Ñu ñëw 2021, ñu ñëw ci sa combat ak ki nga xam ne mooy Vieux Dacia. Tey moom nga amal contrat, comme ni nga ko waxee, nga ne Vieux Dacia la amal contrat, naa dox contrat boobu moom. Est-ce que Santa xam na dëgg-dëgg?
Soxlawu ma ko sax xam, man sama bopp rek laa soxla xam. Je l'ai toujours dit, bañ naa ko ba sëriñ yi may ñaanal, heure bu ma demoon si ñoom bien avant sëriñ Dacia, dama leen di wax ne fexe leen ba man bu ma kenn jàpp, mbër mi sama yoon newul ci moom, parce que bu ngeen ko takkee ba man ma koo daan, daanu ma mbër. Fexe leen ba man bu ma kenn jàpp, ma def li ma bëgg a def. Góor jàmbaar la, gaynde la, te suma làmb kenn du ko seetaan ne Santa dafa ñàkk jom. Cause pour laquelle heure bu ma bëree, amateur yi ñëw seetaan si, parce que xam ne Santa li muy def da ciy def fulla, daf ciy def fayda. Ak kenn ak Yàlla. Vieux Dacia mii la fa ma jaaroon ak Wës Jàmbaar laay jaar ak moom. Arbitre day sifflé, ma charge ko, dóor ko, duma ko.
Looy wax ni?
Déggoo ma de, arbitre day sifflé, ma duma ko, jàpp ko, daan ko, dem ñibbi.
Foofu noonu ex xale ak mag.
Sama yoon nekkul ci xale, kenn gënuma doon xale.
Su ma nee xale, xam nga ne tamit yaa xaw a.
Déggoo li ma la, dama ne la kenn gënuma doon xale. Loolu yow sa wax la yow, mais man ci sama wax, ci suma gëm-gëm ak ci sama mentalité, kenn gënuma doon xale. Te du ay waxi kese, parce que yaa ko wax léegi. Ba ma bëgg, ba ma ko waxee Wës Jàmbaar, bar bi sifflé woon naa ko ne man dama ko waxoon si signature contrat, faalewu ma ko am 20 ans. Déggoo ma de, te ba léegi ci loolu laa taxaw. Xam nga dama taxaw ci loolu, dama toll fu góor war a amee doole, di def lu tax ma am doole, di moytu lu may xañ doole. Te nekk dañu nekk dans une compétition. Sport liggéey la, compétition la, li ngay liggéey moom ngay fayeeku. Te ba léegi nii amul ku ma gën a ñeme coono ci sport. Dama ne la Vieux Dacia dama koy duma, jàpp ko, daan ko, dem ñibbi.
Mais Santa, bu ñu waxtaanee rek réellement, di nga jàkkaarloo Vieux Dacia ngeen def jokkomaan?
Vieux Dacia du suma sax suma adversaire. Man je suis descendu très bas, dama koy wax toujours, pour tey jii bëreeg boo yooyu noonu. Man d'après suma palmarès, d'après ma carrière, du woon yoon may bëree ak ñooñu. Est-ce que xam nga lu tax may bëree ak ñoom? Làmb boo demee ba bokkatoo ci coow li, tuddatuñ la, bokkatoo ci. Et bu ñu toogee tey, étant des compétiteurs, compétiruñu, bokkatuñu ci compétition. Léegi alors, est-ce que tey yoon day bëgg ñu toog ku ci ne di calculer diw laa war a bëreel ba sa doole jeex, nga màgget, mënatuloo bëre, ngay dem ci làmb di humilier sa bopp? Moment bi ngay sentir sa bopp di am doole si ngay bëre. Léegi pour loolu dama am benn option, mooy ñi ñu war a bëreel, bu ñu bëreewul si suñu biir, ma tàllal samay rak loxo ñu bëre maak ñoom ba pare seen biir, ma won làmb ne won leen ne man si làmb laa des ba léegi te dama ci bokk. Tout court. Et puis la vie continue. Xoola tey ñi ma bokkaloon génération, ñu ci bari tey làmb sax suul na leen, fàtte nga leen. La moo tax? Parce que bëreetuñu, kenn déggatu leen, kenn tuddatu leen.
Làmb mooy doxee noo xam ne tey boo doon toj dëkk bi te kenn tudd la, tuddatu la, bokkatoo ci biir làmb.
Dafa mel ni yaa ngi Yékini.
Effectivement, Yékini Junior qui fut un grand champion et il reste et demeure un grand champion. Mais xoolal, depuis quelques années mu ngi sombre. Lu tax? Parce que compétirul. Tey jii boo toogee tuuti sax da ngay fàtte ne sax un Yékini Junior existait et que pourtant ba léegi làmb waru ko woon suul. Xam nga, ak keneen ak keneen, voilà, tant d'autres. Et que ñooñu tey ay xale yu ndaw lañ, xëy na dem nañ ba moment boo xam ne compétiratuñu wala làmb dafa xaw a metti. Si tu connais une mauvaise passe te tu n'es pas fort mentalement, boo moytul da ngay wane ginnaaw, parce que coowu làmb moom moo xaw a doy waar, di nga dégg lu nekk. Et ci moment bi ngay nekk dans une mauvaise passe, tu as besoin d'un mental fort et d'un entourage qui est là pour toi, qui existe pour toi, qui te soutienne moralement comme ci leneen ak leneen. Mais malheureusement, aujourd'hui, on est dans un Sénégal où tey ci domaine yëpp, si tu traverses la mauvaise passe, il y aura peu de gens yi nga xam ne ñooy nekk sa wet pour jàppale la. Si tu es dans une mauvaise passe rek, nit ñi nga nekkaloon, boo moytul day mel ni ñi mosoo leen a xam. Mais man, sant Yàlla, loolu mosuma dal, ndax ay gor laa àndal. Gor yooyu ma àndal, heure bu neexee ñu ngi sama wet, heure bu naqaree keroog lañ gën a taxaw pour woñ ñu ne Santa, on est toujours à côté de toi. Moo tax ma ne ñoom duñ ma mos a gën a gore, cause pour laquelle je suis toujours ci biir làmb.
Sa gëj a bëri, suñu gisee Santa mu ñëw, Santa 2021.
2022.
2020, 2020 nga gëjoon a bëri, nga ñëw boo dégg gisaat ñëw te chaque jour daanaka say combat noonu lay du def benn effet bu soo xam ne Santa day perte, day perte bu ñëwaat.
Waaw, mooy li ma la waxaat léegi, dañuy répéter rek, mais la répétition, elle est pédagogique. Grawul. Tey jii man, heure bu ma ñëwee si digg géew, est-ce que loolu day feeñ? Day feeñ. Man dama ñëw leewaatoo, nga ne Santa mi dafa leewaatoo, dafa perte repère. Kenn ëpp ma repère, parce que chaque jour maa ngi bëree. Laaj ma lu tax chaque jour maa ngi bëree.
Koy bëri.
Effectivement, un, dama nekk ak sumay rakk, ñu nekk ay mbër, damay liggéey ak ñoom. Deux, maa ngi sama biir, maa ngi si làmb te xam naa ci làmb laa nekk. Suma xel làmb di su ma sa jóg, même bu ma toogee maa ngi bëre sama biir xel. Xaw ma da yaa ngi may dégg de. Léegi nag, il faut avoir tey jii benn sama pensée bu approfondie pour mën a comprendre man li may bëgg a wax, parce que nit li ngay dund chaque jour dafa war di nekk sa xel. Entraînement, nit mën na sax toog léegi nii di ko def ci biir xelam. Booy mbuur kat dem ba contact nañ, def naa lii moo résister, mais est-ce que bu ma defoon lii nii ak nii ak nii? Yaa ngi toog sa biir xel du travail, yaa ngi ciy liggéey. Moo tax du ma gëj ci làmb. Beneen bi mooy je suis constant dans mes entraînements, parce que j'ai toujours dit, ruus naa sumeeku ci biir làmb ñu ne diw indiwul état wala entraîné wul. Bés bu amee damay xam ne mënatuma ko, ma bàyyi, ndax làmb yëfu gor la. Xaalis bi neex na trop, mais le plus important, c'est l'honneur. Et l'honneur pour ñun suñu bopp en tant que sportif, mais pour ñi nga xam ne ñoo topp si suñu ginnaaw di daw di sonn ngir ñun, moo xam ay kilifa la, moo xam lu mu mën a doon, ñoo xam ne dañuy toog di sonn ngir yow. Ñooñu booy bëree chaque jour sax xel dafa war a dem ci ñoom. Honneur boobu moo ñu téye ci biir làmb ba léegi nii, mais du problème mu xaalis, parce que boo doon loolu mën nañu bàyyi làmb def ji leneen, parce que xam nañ yeneen buntu yu ñu mën a amee xaalis. Mais ñun bi ñuy dundul dugg si làmb, passion moo ñu ci dugal. Est-ce que comprends? Te passion boobu moo ñu téye ba léegi nii, waaw.
Ñëpp si làmb passion moo dañuy génn côté boobu, noo gisee?
Comme lan? Waaw, mafia de bu amee làmb, ña formé mafia na yem ca ñoom. C'est comme je te dis toujours, ñun ba ñuy dugg ci làmb yaakaaruñu kenn, Yàlla rek lañ ci yaakaaroon, te buñ ci desee ba léegi Yàlla lañ ci yaakaar. Làmb nag rafet na, parce que li tax rafet na mooy tey il y a pas mal de jeunes aujourd'hui yi nga xam ne tey ils se sont reconvertis et tu as vu, ñoo dugg ci biir làmb bi nga xam ne bu nekkuloon làmb tey jii peut-être xam nga mënoon nañ nekk ci leneen la nga xam ne safaan la. Ku ci dugg ci làmb tey jii rek xalaat nga ne làmb pour ma am ci dara, il faut que tey jii xam nga ma yar sama bopp, il faut que ma tegu ci yoon pour man ci am dara. Et que tey ñu ci bari ci ñoom Yàlla mu ngi leen di ubbil ay bunt vraiment, xam nga ñuy am seen wërsëg ci làmb, doon ay royukaay ba nga xam ne sa koñ ñeñ dëkk sax ku ci naroon nekk si naka su dul noonu sax di nga ne ah Diw de vraiment dugg na si làmb, xoolal li muy am tey jii ci làmb, pourquoi pas man? Donc làmb nekk na li nga xam ne tey li muy defar bari na, mais tout juste rek keneen nañ ko assainir en fait, gën ko defaraat, gën ko jekkalaat, parce que tey discrimination baaxul ci dara. Ay nit bu ñuy ànd nekk ci benn mbir, dañuy fexe chaque jour di tolloo leen ña ca nekk. La ci des nag, ñu bàyyi nit ñi ak seen ay compétences. Mais mbër tey, lu ci bari li tax mu yàqu, day gis mbër moo xam ne il est compétent, day ñafe, day bëre ba bëgg a dee, mais pour mu génn problème la. Nga gis benn mbër boo xam ne day jóge fële, malgré xam nga yenn compétence yi du nekk ci moom.
Laa lay wax léegi, nee naa la comme dafa.
Yaa benn affaire bu nekk ci gannaaw, moo xam ful la, moo xam leneen, il est toujours privilégié en fait. Voilà, mu doon seen wërsëg ba léegi, parce que nit ku nekk rek ak la nga xam ne moom la Yàlla def ci yow. Mais daal nañu xam ne làmb warul am ku ma ndey ak ku ma amul ndey, ñëpp ay sportif lañu. Mbër mu futee ko dem entraînement, ñëw di bëre, am na loo yaakaar ba tax nga dugg ci làmb. Donc vraiment promoteurs yi nañ gën a tàllal ñëpp loxo rek, bañ a tëj yenn bunt yi pour yenn nit ñi.
2010 ak léegi, ça fait 14 ans, te 100 ans avant 2010 dugg na si làmb. Tey nga gis changement bu doon am looy changé.
Waaw, làmb moom booy seet, c'est comme je t'ai dit tout à l'heure, c'est un milieu boo xam ne toujours war nañ di ko assainir, parce que mbir moom boo ci nekkee, chaque jour war nga di parfaire mbir mi, chaque instant muy gën a am ay avancées, ñuy gën a dem ci kanam. Mais man fi may gën a woo rek suma ay frères lutteurs, c'est aujourd'hui, xam nga, la non violence en fait, parce que lamb c'est quelque chose de noble en fait. Ay noble ñoom ñoo koy def, lamb gor moom moo koy def. Sport nag foo ko fekk day éduquer. Donc ñun mbëri, je le dis toujours, suñu communication des fois ak suñu attitude day bokk toujours ci li exciter suñu ay supporters. Donc suñu communication, attitude bi, comportement bi, xam nga, war na nekk toujours loo xam ne day inciter les supporters aujourd'hui à la sagesse. Choix bi yar leen, choix bi ba nga xam ne bu ñu ñëwee stade ak lu mën a am rek, war nañ xam ne sport lañ supporter si woon. Seen mbër bu amee ñu ñibbi si jàmm ak salaam, bu ñàkkee tamit ñu ñibbi si jàmm ak salaam. Mais benn bi aussi aujourd'hui mooy règlement bu bees bi nga xam ne tey mu ngi ñëw, soi-disant aujourd'hui, xam nga, lamb yi day bëgg di tas 19 heures et quelques, affaire yooyu noonu. Je pense c'est une décision, xam nga, à revoir, parce que xëy na peut-être mbër mu mel ni Santa, combat mën na jeex 10 heures, 19 heures et demi peut-être, mais y a de ces grands champions ak dayoo bi ñu am ak seen journée ni muy toll, que tu le veuilles ou non, seeni lamb mënu di tas 19 heures et demi, loolu mënu nekk. Et l'exemple mu ngi fi, suñu combat bi passé, muy combat Balla Gaye Tapha Tine, on a tout vu ce qui s'est passé. Pourtant le règlement s'appelle un règlement, et pourquoi aujourd'hui ce combat-là tasul à 19 heures et demi?
Damay ñëwaat ci règlement bi, dafa ne minimum 19 heures 30.
Waaw, ñu ne la ban heure lay tas? Ah, moom la wax toujours, loolu laa nekk, loolu laa di wax ni. Moom laa la wax, dañu ne la mais au-delà de 22 heures, on te l'a dit, parce que tey man, d'après les informations que j'ai eues, loolu lañ wax. Mais c'est tout juste rek pour wax ne limiter yenn heure lamb yi dafa nekk loo xam ne dafa impossible en fait. Et foofu laay oowee aussi mbër yi ñu gën a yaraat seen bopp, xam ne tamit lamb ñun ñoo ko moom, waruñ ko yàq, dañ ko war a defar. Comprendre ma la? Et que tey appel bi may lancé CNG bi mooy tey y a de ces décisions yoo xam ne warul di tëb rek dal ci waa kaw làmb. Y a de ces décisions yoo xam ne bu nee ba di ko jël, ñi nga xam ne ñoo ŋànk làmb, moo xam mbër la, moo xam manager la, moo xam ku mën a doon, que ñu woo leen autour d'une table, waxtaan ba trouver solution bu idoine, door ko génnee teg ko ci table bi, nga xam ne ku jéggi tamit da nga xam ne làmb waxtaane na lii. Mais bari na décision yoo xam ne day génn, nga jékki-jékki mu jur frustration, ñenn ñi wax mais lan moo tax ñu jël décision bi, man kenn waxuma dara, ñun kenn waxuñu dara. Et que làmb c'est des composants, malgré am na ay njiit, mais boo jiitee ay nit, am na décision yoo xam ne boo koy jël, pour que tey décision yooyu bañ a frustré kenn, da ngay oo ñi nga jiite ñëpp, nga toog ak ñoom, waxtaan ak ñoom, ngeen waxtaan ba génnee ci waxtaan boobu la nga xam ne buñ ko tegee ci table bi, kenn du ci gis boppam, du jur benn frustration, xam nga.
Moom laa nekkoon di wax léegi nii, parce que tey ku ne xam na ne boo nee tey benn Modou Lo Siteu day jeex 19h30, wax nga ko, mais c'est pas possible de par l'organisation ak leneen ak leneen. Xam nga, donc nañu seetaan loolu, seetaat loolu, jéem a xoolaat nu ñuy poussé waat heure lamb yi, te ñi di ñëw ci lamb nga xam ne tey day tax ñu collé l'apprentissage si Bombardier ba pare. Damay dem àggale ji sama mbébét, mooy lan? Yoof day dekki ci wàllu lamb. Yàlla dimbali ma ci nag, Yoof dekki, ressuscité de par mes preuves. Loolu doyul, j'ai insisté une jeunesse bi nga xam ne peut-être il ignorait toutes les qualités requises yu ñu am. Xam nga, ma nekk tey ji benn influence ci benn jeunesse boo xam ne mënoon na toog tëdd di nelaw. Jeunesse boobu yeewu, ku ci mel ni Malick Niang, ku ci mel ni Dumbul, ku ci mel ni Demba Thiaw, ku ci mel ni Gine, ku ci mel ni Modja et tant d'autres. Tous ces jeunes là, j'ai éveillé leur conscience ba tey ji ñoom ñëpp ñu taxaw taxawal drapeau Yoff. Kon donc tey ji Santa li mu marqué làmb dafa bari lool sax. Boo ko kenn waxul nag, ma waxal ko sama bopp ah.
Xam naa loolu ndax yàgg na ya, xam naa loolu ndax yàgg naa laa toog.
Voilà, donc maa ngi gërëm ñëpp, di leen gërëm yéen tamit ah si seen disponibilité vraiment, parce que yombul déplacé wu Dakar ñëw ba Mbour, ñëw toog assister mes entraînements. Xam nga, toog aussi si dal déglu ma ñu def émission, c'était pas évident. Donc tànk yi ngeen dox ñëw fii yëpp, yàlla na doon yiw. Tànk yi delluwaat tamit, yàlla na doon yiw. Li ngeen téye tey di ko liggéeyee, Yàlla waxul kenn dara, kenn judduwul indi dara. Kon kenn ku nekk si yéen, yàlla na la Yàlla jox sa mbiri bopp, nga dem a dem ba say employé am say employé ñu lay demal. Dara weesu si àddina, te lu nekk mën a nekk. Nañ gëm Yàlla te wóolu ko rek. Buñ gëmee Yàlla, wóolu ko rek, incha Allah lépp dina ñëw. Maa ngi gërëm Sénégal yëpp, di nuyu Sénégal yëpp, di gërëm ñëpp, di jaajëfal ñëpp.